TV.
Di nuyu bu baax nag, comme niñ ko xamee, mbooleem réew mi yëpp, umma islami bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di sant Yàlla bu baax nag mi nga xam ne may nañu lim ñu daan may ñu def ko, wala ñu def sax lu ko gën a kawe la ñu daan def. Waaye loolu lépp ci mbaaxu Yàlla la ak ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla dogal na tàmbali nañ fa ni gàmmu bi Rabiul Awal terew ak bisab tey, ñu gunge ko comme ni ñu ko daan gunge ci lépp loo xam ne jàpp nañ ne lu baax la, wala lépp loo xam ne jàpp nañ ne jullit war na koo dox ak mbokku jullitam, def nañ ko kemtalaayal lañ ca man. Lépp li nga xam ne itam jàpp nañ ne ay def-def yu baax la ci ay loo xam ne mbiram màdd la, def nañ kemtalaayal la ñu Yàlla wërsëgalee pour ñu def ko ci. Ba yegg nii ci acte bi nga xam ne moo mujj ci aji ci gàmm, mooy ñu daan ko def chaque année. Bu ñu demee ba yegg ci bés bi, ñu def ay berne pour jéem a xool jaami Yàlla yi nga xam ne ñoom itam ñi ngi fi te dara indiwu leen fi lu may màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu fexe lépp luñ man pour yombalal leen ci lekk, ñu def ko wala naan. Moo tax ñu daje nii tey pour di fexe loolu ñu daan tëjee gàmmu at mu jot, ñu def ko. Sant nañ Yàlla bu baax nag mi nga xam ne dimbale nañu ak mbooleeg ñi nga xam ne nag ñi ngi ànd ak ñun ñëpp nag, ñëpp ku ci nekk la nga man ak la nga xam def nga ko pour màggalee ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na sax ñu ci def ba def loo xam ni jàpp naa ne sax mënuñu ko, waaye yooyu yëpp seen xër ci askan wi ak seen xër ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ñu di ko def. Waaye amul pertement, parce que jàpp naa ne yonent bi lu ci nit def rek bénéfice la. En tout cas ñi ngi sant Yàlla bu baax, di sant mboolem xalifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir àdduna bi wala ci biir réew mi yëpp sax. Di sant bu baax alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass mi nga xam ne, comme ni ngeen ko xamee, wax nañ ko ci ay yoon, suñu baay la, suñu sëriñ la, waaye damay wax na sax suñu xarit la, suñu soppe la. Moom itam ñu sant ko, gërëm ko, sant bu baax itam al imam Cheikh Tidiane Ali Cissé mi nga xam ne tey mooy imaamu Medina. Sant bu baax it porte parole am, waaye mbooleem njabootu Maulana Cheikh Ibrahima bi yëpp ñu sant leen, gërëm leen. Waaye ci buntu imaam ma ndokkeel mbooleem muqaddam yi, mboolem toppam baay mi yëpp ak fu ñu mën ne ci àdduna bi, ñu ngi leen di ziar ci buntu baabul xadrati Seydi Aliou Cissé mi nga xam ne moo nekkoon baabul xadrati. Di wax rek ne mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi fii tey ci Kaolack, ñëw ci Baye Cheikh Tidiane Niass mi nga xam ne moom toogal tey maam Khalifa ci Léona Niassène, moom itam ak mboolem waa Niassène yëpp, ñoom itam ñu ziar leen, ndokkal leen, waaye ñaanal leen tamit ñoom it Yàlla nangul ñi mboolem jëf yu baax yi nga xam ne def nañ ko ci bisu tey bi. Niki noonu suñu baay, suñu xarit, suñu soppe, suñu confidentiel muy Serigne Babacar Kane, moom itam ñu sant ko, gërëm ko, waaye ñaanal mboolem njabootu maam Abdou Hamid Kane gi yëpp, ñoom itam ci taxawaay, ci yitte, ci màggal, ci lépp loo xam ne itam ñoom xam nañ ne buñ ko defee danañ màggal yonent bi, ñoom itam def nañ ko, ñu ziyaara leen ñoom ñëpp. Ziyaara bu baax nag suñu xarit, suñu soppee Cheikh Babacar Mbacke mu kabbaro mi nga xam ne tey te Touba Ndorong moo fa nekk ak ay magam, waaye bu ma jaaralee ziyaara ci buntam dana yegg ci ñëpp. Ñoom itam ndokkel leen ci bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokkel mbooleem njabootu maam Cheikh Ahmad Bamba yëpp nag ci bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne jullit yëpp ñoo koy feete tey. Ñëw rek ci mboole seen nag li ma wax nii yëpp defee wuñ ko lu may sant Yàlla, sant Yàlla, parce que Yàlla mi nga xam ne mooy dogal, muy dogal, moo dogal biñ ko tàmbalee ak bisab tey gisuñ ci benn màññeeku, parce que Yàlla mi nga xam ne moo tax ñu koy def mi ñuy dimbale, di ñu gunge, at mu jot ñu def ba def li ëpp luñ defoon daaw. Ci loolu yëpp sant Yàlla la, moo tax duñ def lu may sant Yàlla. Ci jeexal ci buntu boobu daal, ñi ngi sant Yàlla, di ndokkeel jullit yëpp, di ñaanal ñëpp gàmmu jàmm, di ñaan mboolem umma islami bi Yàlla na barke yonent bi wàcc ci réew mi, ñaanal mboolem umma islami bi Yàlla na xéewal, Yàlla na jàmm, Yàlla na naataange lëmbi réew mi yëpp, parce que loolu mooy suñu jàmm ñun ñëpp. Maulana Abdul Aziz Dabakh daf daan wax mu ne ak gaal ku ci nekk da ngay ñaan mucc, parce que bu muccee ñi ci nekk ñëpp dinañ mucc. Ca gaal gi mooy Sénégal. Ñu ngi ñaan Yàlla def jàmm ci Sénégal, Yàlla dimbale réew mi, Yàlla jàppale réew mi, Yàlla indi fi naataange, indi fi xéewal, indi fi ak déggoo ci ñi nga xam ne ñooy dogal, ba lépp li nga xam ne simb nañ ko Yàlla mën cee teg loxoom ba mu yegg fi nga xam ne moom lañ bëgg.
Lu jiitu lekk yi tey, fan yi lay weesu jot nañu information wér, ànd nañ ci ak yow, mais dañoo bëggoon nga dikkaat ci. Mooy ren da nga soppi doxalin ci ndimbalu ceeb bi nga xam ne Mu ngi doon yóbbu ci askan wi ak nag yi, naka nga ko doxalee ak buñ doon xayma ci enveloppe ak lan ngeen dégagé ci ndimbal li nga xam ne def ngeen ko?
Waaw, loolu li ñu ciy wax rek mooy dëgg la, soppi nañ doxalin bu baax a baax. Xam naa naam, wax naa barki démb ci émission bi ñu doon def ak Alfayda, wax naa ma ne xam naa ñëpp bu yegg fépp dana jafe, ndax Yàlla bindeewu sax noonu àdduna, te kiy def it Yàlla joxu ko wërsëg bu mën a joxe ñëpp. Waaye kemtalaay li nga xam ne mën nañ koo def ci ay changement, def nañ ko ca loolu lu wér la. Amul benn sikk ci ne ren jii am na ñu bari ñoo xam ne seen loxo daaw ci tege na ci. Ca loolu duñ ko defee lu may sant Yàlla, duñ def lu may ñaan Yàlla rek. Bu déwénee du ñàkk am na yeneen gis-gis yoo xam ne ñi ànd ak ñun gis nañ ko, yoo xam ca ànd loolu la. Ay nit bu ñu àndee dañuy sottante xalaat, di dimbalante. Mën naa nekk ci dara, ñoom ñu gis lu gën a jag, lu gën a baax, ñu waxtaanee ko. Bu déwénee incha Allah, yooyu nga xam ne gis nañ ne ñu war a jubbanti la, bu déwénee ñu teel koo jubbanti ba mu gën a baax, gën a yaatu. Waaye jàpp naa ne ren moom, wax dëgg Yàlla, yegg na bu baax ci ñoo xam ne ni daawul yegg ci ñoom. Amaa ñaata la ak noonu nag, loolu moom incha Allah, Yàlla na Yàlla def barki incha Allah.
Nga am beneen taxawaay si Kaolack, ndax acteur politique nga, buñ ko waxee également nga jàpp ne Kaolack dafa war a amaat beneen changement. Ñu gis sax fan yi weesu ngeen def say pour taxawal ab coalition. Ndax mën nga ñëwaat si solos coalition boobu ak également yéen défi ngeen war a relever quand même pour préparer élection 2027?
Waaw, loolu li ma ciy wax rek, xam naa comme ay gan gu ñëw kaw ngeen, gan moom buur la, waaye mbiram politique sax bu ma sañoon du ma ci wax ci bisu gàmm. Waaye du tee li ma wax rek mooy ne Kaolack, li ma jàpp mooy ñun doomi Kaolack yi ñoo ko moom, kenn moom ko. Ñun doomi Kaolack yi fi nekk itam ñoo war a am pas-pas, bëgg-bëgg ak yaakaar bu rafet pour jéem a jubbanti suñu dëkk bi. Kenn du ñëw jubbantil na ko. Loolu dafa tax ñu ne dañuy woote suñu biir ci képp koo xam ne doomi Kaolack nga, moo xam baram koom-koom nga, moo xam baram taxawaay nga, moo xam baram xam-xam nga, moo xam baram doole nga, ak lu Yàlla wërsëgalee ba nga man ko rek ak niveau bu mu doon, ñu ñëw ñu boole suñu xalaat yi pour jéem a àndandoo taxawal équipe boo xam ne danañ njortu na équipe boobu dana mën a def dara ci Kaolack. Parce que nag Kaolack, li ma jàpp ca ñëpp xam ko, ñëpp ku dëkk Kaolack, wax ma ne ku dëkk Kaolack, mooy ne li fi war a am ak ni mu war a doxee doxewu ni. Loolu nag dafay tax ñun ñëpp ñu war a ànd boole suñu doole yi, boole suñu force yi. Man ni ma Yàlla bindee, man du ma nit kuy tricher. Man lu ma nekk ñëpp dañ koy xam, lu ma gëm tam dama koy wax. Man du ma tricher. Am na ñu bari tey foofu sax ma profité pour wax, am na ñu bari ñi may laaj na ma démb Serigne Mbuub daf la nuyu faye ko. Ma ne ko dëgg la, kooku Mouhamed Ndiaye la. Man Mouhamed la ma sama baay tuddee, ca maa bëgg a doon raxma, loolu laa bëgg a doon. Loolu du ma permettre may def lu ma gëmut wala may wax lu ma gëmut. Ñiy laajte lu tax ma def ko mooy 4 at ak genn wàll munoo nekk acharné wu di saaga, di xas nit ñi, dugal nit ñi ci lu nekk, dem ak nit ñi ci lu nekk. Foo fekk nit ñi ci ay kilifa bëgg koo song ne ko sama xarit nga, ca loolu dëgg. Man nit du dëgg du ma ko defal kenn. Man damaa bëgg man boo nekkee ne yow lii nga gëm, nekkal ci loolu. Loolu am ku nekk am nga ci droit, waaye man du ma tricher. Tricher ak tappale, Mouhamed Ndiaye du ko considéré kenn. Loolu moo tax ma lànk ne du ma nuyu koo xamante ni sentir naa ne li ngay wax ni dëgg ci yow, ca loolu dëgg la. Xam nga ñun ay doomi daara lañ. Man lépp lu ma def rek, bu ñu ma ko laajee, mën naa laa ko wax fi ma ko teg ci sharia. Du ma def ci hawa nafs, mooy du ma def ci sama bakkan. Lépp lu ma def mën naa koo def. Bu ma neexee mën naa baale, bu ma neexee mën naa jéggale, bu ma neexee mën naa fàtte fàttalu, waaye bu ma neexee mën naa def tasarruf comme ni ma ko Yàlla digalee. Yàlla moo ñu digal ne bu la nit defee wala bu nit defee dara, bu la neexee fayekul, bu la neexee mayel. Loolu du waxi politicien, waxi Yàlla la. Léegi def naa tasarruf bi nga xam ne moom laa jàpp ne moo dal sama xel, ca Yàlla autorisé na ma ko. Sant Yàlla bi nga xamee ne lu ma def Yàlla moo ma ko autorisé. Loolu laa def ci ñuy laajte loolu. Mouhamed Ndiaye du def lu mu gëmul, du wax lu mu gëmul, du tricher, du taxaw ci kanam kenn di ko wan na ko yow yaa yonent bi, ca yow xam nga ne yow doo iblis sax. Man loolu du ma ko defal kenn ku Yàlla bind. Loolu laa ciy tontu.
Président, wax nga léegi ne dëkk bi doxut nu mu war a doxee. Am na ñu ma ay baat yu ma dégg ci ginnaaw ñu ne 5 at ñu ngi toog, boo jógut du ñu jóg. Ndax pare nga pour jóg ci échéance yi ñu jëm?
Waaw, loolu kañ sëriñ bi yaakaar naa ne ku may suivre gis na ne léegi yàgg na ñi ngi taxaw, yàgg na ñi ngi jóg. Sa mbokkum journaliste mi laaj na ma léegi ne ma dama gis ngeen di taxawal ay kuréel. Ñi ngi taxawal ay kuréel. Kuréel bi taxawagut, tuddagut tur, waaye ñi ngi waxtaan ak ay nit ñu commencé di boole suñu xalaat yi. Parce que xalaat bi ñi ma déggal bokk te jàpp ne li may wax lu wér la, mooy xalaat bi du doon lu may Kaolack, duñ jëf lu may Kaolack, duñ wax lu may Kaolack, parewuñ dara loo xam ne Kaolack du ci gis boppam. Wax naa fii ay yoon ma ne Mouhamed Ndiaye weesu na fu muy xëccooti poste responsabilité ci Kaolack.
Gisuma benn poste de responsabilité boo xam ne Kaolack mën na ma koo jox pour delloo ma li may daj ci Kaolack. Mais loolu du raison pour ma taxaw, loolu du raison pour ma toog. Doomi Kaolack laa, damaa war a liggéeyal Kaolack, damaa war a jëfal Kaolack. Fii lañ juddoo, fii lañ yoree, fii la ñu Yàlla dogalee suñ bàyyi dugal ñu ci daara yi, ñu wër fi ay daara, jàng fi ba wolbatiku sax yor fi ay daara, jàngale, commerce fi, baana baana fi, def fi lu nekk ba Yàlla indi ci niveau bi. Loolu munuñ koo fay Kaolack. Donc lépp li ñuy def Kaolack, loolu du nañ faloog nañ ñàkk falu. 2022 demoon nañ élection, ñu bari ci waa Kaolack yi munuñ woon a xalaat ñu dem élection ci Mouhamed Ndiaye gañewut. Mais yaakaar naa ne bi élection yi jàllee, keroog la Mouhamed Ndiaye gën a wane ne tey la Kaolack, suba Kaolack, guddi Kaolack, bëccëg Kaolack. Loolu lii la ak gëm-gëm. Kaolack dëkku leer la.
Jiite ndaje yooyu, pare nga pour jiite coalition yooyu buñ la désigné?
Non, man maay jiite ab dafa koy wax. Mbooloo ñooy daje na la yow la wala du yow.
Parce que li tax mu wax loolu mooy gis nañu Samba Ndiaye, gis Papi Gueye, gis aussi, te ku si nekk si yéen ñaar, yéen ñett am ngeen mbooloo.
Waaw, déggoo, moo tax ma ne man kay wax daa ma ne maay jiite wala man la dafa koy wax. Dama ne man fi ma toll, wax naa léegi, ma ne weesu naa fu muy xëccoo benn poste ci Kaolack. Fi ma toll daal mooy nan la ñuy def ba dajale ak doomi Kaolack yi nga xam ne gëm nañ ne Kaolack jot na pour mu changer xar kanam. Su ñooñu dajee suñ biir ba ñun loolu pour mu leer, tënkuwul ci Mouhamed Ndiaye ak ñi ngay tudd nii. Loolu dafa ubbeeku xattaa ci parti yu mag yi fi nekk. Képp koo xam ne jàpp nga ne Kaolack gii yitteel na la pour ñu defar ko, mais pourquoi ñun ñëpp duñ bokk toog waxtaan, bañ a génnee affaire kii fii la bokk wala kii fa? Nañ xool Kaolack parce que local lañ jëm. Local nag tey damaa jàpp ne weesu na affaire yi parti ak affaire yi coalition. Nañu seet lan mooy intérêt Kaolack, lan mooy dimbale Kaolack, lan mooy équipe bi nga xam ne buñ ko tegee danañ am yaakaar ci ne lii dana defar. Ñu boole ñooñu force boobu pour jàppale leen, ànd ak ñoom. Moo xam ne man damaa wax toujours, ma ne suñu dajee woon tey ñun ñëpp, ñu ne Omar Cissé mii lañ gis ne mën naa yore flambeau bi pour dem, gisuma problème pour na Omar Cissé dama tëdd sa kër, Mouhamed Ndiaye campagne ko, xeex ko, parce que mën naa am la ma man ci terrain bi mu Omar Cissé mënu ko. Ca loolu Kaolack war ta nekk kumpaay Kaolack. Kaolack nañ seet rek ne kii la ca war naa régler problème bi, ñu jàppalante pour dimbale kooku pour Kaolack mën a gis boppam.
Monsieur le maire, am naa benn question, parce que démb couvrir nañu waa Kiiraay, ñoom docteur Ndéné Mbodj, ñoom Dambay Ba, ñoom Tamsir. Boo leen dégg si seen i kàddu, seen i militants nee nañu la ki ñu gën a bëgg moo nekk Mouhamed Ndiaye Rahma, parce que si taw Macky Sall gisoon nañu les maires du département de Kaolack defoon nañu say ànd ak moom, pourquoi pas ñu ne.
Waaw, wax naa léegi ma ne mbiram Kaolack buñ ko tënk ci affaire parti, mooy li ngay wax ni question bi ngay posé nii. Dama jàpp tey ne ñun ñëpp ay doomi Kaolack lañ, ñun ñëpp am nañ bëgg-bëgg, ñun ñëpp am nañ yaakaar, ñun ñëpp am nañ xalaat ci ne Kaolack dafa war a baax. Donc problème mënu fi am. Li ma jàpp mooy problème mënu fi am. Nit ñaa ngi wax, nit ñaa ngi wax bu baax bu baax nag ci niveau yi nit ñu xam ak nit ñi xamul. Loolu mooy jéem a xool nan la ñuy def ba boole force tranquille yi nga xam ne ñoo nekk ci, waxuma Kaolack, région bi yëpp dañ ko war a saytu pour xool lan mooy li nga xam ne bu fi jàllee dana nekk yéwén pour Kaolack. Parce que nag Kaolack ku ko yeb tey nga ko yeb. Mbooleem responsable yi tax yi ñuy wax ci réew mi ci politique, Saalum Saalum lañ, fii lañ dëkk ñëpp. Kaolack dafa mas a des nekk ci kaw, Kaolack dafa mas a nekk di bokk ci ñi àtte réew mi. Loolu dafa war a continuer, te loolu dafa war a, parce que doom yaa ngi fi, borom xam-xam yaa ngi fi, cadre yaa ngi fi, jàmbaar yaa ngi fi. Donc loolu dafa war a des, ca loolu dama sentir ne dafa commencé di wàcc, ca loolu warul wàcc. Kaolack gouvernement bi fi mas a taxaw, ña ngi ca bopp gouvernement ba, wala ña ngi ca assemblée ba, wala sax ña ngi ca geneen poste yu gën a, loolu dafa war a continuer. Ca loolu dara mënu koo indi lu may boole force tranquille yi nga xam ne ñoo nekk ci biir région bi, pour ñun ñëpp ñu boole suñ force yi, incha Allah, pour jéem a dimbale Kaolack mu jëm ci kanam.
Maa ngi nuyu ñëpp, ndax dañoo nekk ci guddi gu mag, guddig nangu ñaan. Képp koo xam nga def nga ci taraanga, def lu baax, ñaanal sa bopp, ñaanal askan wi, Yàlla day ànd ak yow. Moo tax am na foo xam ne Mouhamed Ndiaye Rahma xaw na faa laal tuuti, foofu rek laay laal. Li ki des, bu ñu jógee ba biir Medina Baye, am nañ ay plateau yu mag, dinañ ko détaillé, wax ko niñ ko war a waxee. Waaye ci Pa Melestuku laa jëm, mooy Serigne Mboup, ndaxte tey su dikkee tey nuyu ñëpp, nuyu bu sell, te dafa taxaw ci télé bu mag, taxaw tudd ba wax ay xarfa foofa ak a dangereux, wax loo xam ne wax ju rëy la. Léegi nga dikk yow diaboliser nga façon diaboliser bu ngeen bu nekk. Sénégalais yi Kaolack waaye nand nañ jàllut. Nga dikk di nuyoo, di nuyu ay kilifa, ñëw ki nga xam ne yow yaa ko jàppee noonu. Ku xam Mouhamed Ndiaye Rahma xam na ne du jàppal kenn mer. Yow nga jàppee ko noonu, Doo wax si moom lu baax, doo def si moom lu baax. Nga dikk nuyoo ñëpp loxo ndeyjoor, nga dikk këf loxo càmmooñam, bëgg koo tàpp ci loxo ndeyjooram pour tëj ko. Ñun ay doomi daara lañ, lépp lañ xam. Modou Ndiaye Rahma tamit doomu daara la, te ñaari jinne buñ dagee tàkk-tàkk lay bëri, waaye kenn du jommal sa morom. Loolu duñ ci avancé, duñ ci sori, nañ ci def ay vidéo. Mouhamed Ndiaye Rahma du la tontu, du wax ak yow. Mu sori sax na sàpp ak gom interpellé nañ jigéen ñëpp. Heure bu génnee wax dàgg sant la bëgg, duñ ko may dara. Léegi nag tey ci gàmm gi lañ nekk, ci lu la ñuy développé waxtaan. Mouhamed Ndiaye Rahma ñu ooñu.
Mu gën a loo bëgg wax ci message bi, loxo càmmooñ bi mu ko jox yooyu lan la?
Ah, ay doomi daara lañ. Dafa taxaw ci télé bu mag tudd Xarfa Fuufa, taxaw ñun ñëpp toog, mu jàppee Modou Ndiaye Rahma noonam, di ko wax lu bon, di ko wax lu ñaaw. Joxu ko loxo ndeyjoor, càmmoñ la ko jox. Yëkkati, bëgg a yëkkati loxo ndeyjoor bi teg ko ci lu muy nuru tëj. Ci zaay rek tëj lay nuru, waaye ñun doomi daara yi xam nañ li xew. Modou Ndiaye Rahma dafa am ñaan, sëriñ su mag ci ñaanal ko. Imam Cheikh daal di na ko su maa ko toog làmmiñam suma nopp boobaag léegi war na mat 12 at. Ñett ñi ma njëkk a ñaanal, Mouhamed Ndiaye Rahma la moo ci topp. Kon kii am na ñaan, ñaan gam am moo tax yéenay sëriñ bu àggut ci moom. Kon nag kon ñun ñëpp volontaire, loolu moom dinañ ci wax na mu soori saf gom rek. Moo du la tontu, ay góor du la tontu, ay jigéen lay tontu, ndax dàgg sant kenn nga. Waaye yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne bo jox benn nit ndab mu lekk moo gën nga tabax junniy jàkka. Modou Ndiaye Rahma ñaata junniy palaat la indi? Kon ñun suñ bàyyee suñ gan ya ñëw fii bëgg koo jàppale si liggéey bi, dañoo bëgg a bokk ci tuyaaba yi moo ñu fi indi. Kon yal na Yàlla def ci réew mi jàmm, def ci Kaolack jàmm. Képp koo xam ne yéen bu baax la, yal na ko Yàlla sotti ci askan wi, sotti la ko. Képp lépp loo xam ne yéen bu bon la, ku ko xam ne yaa ngi koy bëgg a def, Yàlla nañ ko jiitu. Te yaakaar naa gàcceeg sëriñ boobu gi démb wane na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bi bakkan la olof daf koy wax, soo ko mënee di génnee ci guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dimbalanteeg sa ay mbokk guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ñëpp war nañ laa delloo njukkal ne la jërëjëf. Ndegam alxalifa bu Mawlana Cheikh Ibrahima moo ko mën a wax. Soo demee lew na ñu wax ko, soo demee ci kër yi kilifa diine yëpp ñu wax ko. Ñun di ay acteurs politiques aussi, su ñëwee fekkele si ko, war nañ ko wax. Dafa am ko fi laaj léegi question bu am solo, ne ko waa kiiraay yi de dégg naa ne wax nañ ne buñ la amoon, ma teg ci ne man mii kiiraay laa bokk. Responsable lu président Diomaye Faye laa ci département bu Nioro, ci commune bu Kër Maba Diakhou Ba. Waaye dama ne am ko, ñun ñëpp moom la ñuy xalaat nu ñuy def ba am ko. Bokk na sax ci li ma fi gën a indi di ko neexal pour nu ñuy def. Tey président bu nekk ci réew mi sañ nga am Mouhamed Ndiaye mii ci sa wet. Tey bu ñu ko amoon boole koog ñi fi nekk ñëpp, boo comme ni mu ko waxee, ñëpp booloo nekk benn, lu ñu bëgg ci dëkk bii dana am. Ay doomi daara nag, ay jànkatu nasaraan, bu ñu dëkkee ci benn dëkk, bu ñu dëkkee ci benn dëkk, comme ni mu ko waxee, ñëpp war nañoo ànd bokk ndey bokk baay pour seet naka la ñuy indee changement ci seen biir dëkk boobu. Dëkk nag boo demee ba seetlu ne man mii jaadu na ñu dajeele dëkk bi yëpp tey, kuñ ne kii mën naa jiite guerre bi, ñu jiital ko, ñu ci des topp ci gannaam, as gor mooy def noonu. Kon Mouhamed, maa ngi koy félicité waat encore une fois, di ko encouragé waat, di ko wax ne ko bi ma ko xamee ak léegi ay at la, mu nekk sama xarit, nekk sama wëllëre. Wa loolu moo tax at mu jot ni ma koy defee fii noonu laa koy ñëwee di ko fi defaat. Waaye daal may xamle ne nit ku bëgg Kaolack la, may xamle ne nit ku mën a sonn ci jàmmi Yàlla yi la, may xamle ne nit ku respecté kilifa diine yi la, bu soxlaa ñëw, bu soxlawul ñëw. Te ki mën a wax ne doomi Kaolack yëpp buñ dajee ba jàpp ne Omar Cissé mii moo mën a jiite guerre bi sax, te moom biir na ko ne moom moo mën a jiite guerre. Donc su amee yéene boobu ak ci xol bi ba di ko wax, wax dëgg Yàlla nit ku baax la. Donc maa ngi koy lancer un appel solennel man aussi, di ko wax ne ko sa rakk yi, sa xarit yi, sa wóllëre yi, muy président de la République, muy soxna Aminata Touré, muy ñëpp, tàllal nañ ko loxo pour mu ñëw ci biir coalition Kiiraay bi jàppale président. Ak nit borom famille, ki jiite famille lay àndal, borom mbooloo, ki jiite réew lay àndal. Moo du réew mi dañ ko yaakaar, président soxla na ko, ñun ñëpp soxla nañ ko. Moo tax ni ko waa Kaolack bëggee, ñu nit waa Kiiraay yi doon lañ ko bëggee. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Lii dafa nekk loo xam ne at bu jot dañ ko def en tant que frère ak frère, ñëw seet si ki nga xam ne mooy Modou Ndiaye Rahma. Loolu moom bokkul ak sax li nga xam ne mooy wàllu politique bi. Di wax ne lii li ñuy ñaan en tant que doomu Kaolack mooy Yàlla ñu Yàlla may ñu fekkee ko te tal ko. Buñ jubloo nag ci wàllu politique Kaolack, jàpp naa ne instant bi ku ci nekk ci doomu Kaolack War nga delloowaat sa xel ci 2022. C'est important parce que ñi fi taxaw ñëpp 2022 topp nañ ma, journaliste yi. Ku si nekk war ngaa taxaw tey nga delloowaat sa xel ci ginnaaw. Affaire bi, la région de Kaolack amul kenn kum soxla ku dul ay doomam. Lu leer laa leen di wax, amul kenn kum soxla ku dul doomam, ndax président de la République bu mos a nekk Sénégal, Kaolack delloo na la njukkal. Ñun ñoom ñoo ñu war a delloo njukkal, ñoom ñoo ñu war a fekk si tey, xool li ñu bëgg, ñu ànd seeg ñun, ñu jàppale ñu, parce que Kaolack sonn nañ ci assainissement. Te kii ne sama ginnaaw, soo gisee tey ma naw ko, fonk ko, mooy dafa bokk ci doomu Kaolack yi nga xam ne dañoo wone seen mbëggeel ak seen féetee ci biir région de Kaolack. Donc nekk na loo xam ne nag tey ñun soxlawuñu lenn loo xam ne tey muy président de la République ak ku munti doon, li ñu soxla si yow mooy ñun ñoo lay njëriñ, mais yow njëriñ bi ñuy xaar si yow mooy nga ñëw la région de Kaolack. Li ñu soxla mooy assainissement. Te li may wax, président Diomaye mu ngi koy dégg, te Kaolack soxla na ko, ndax jamono bii nekk na gàmm goo xam ne tey mun nañ wax ne gàmm international la. Képp koo gis day jóge ci àddina ñëw fii, mais bu ñëwee dañuy xaw a xeeb. Lu tax mu ñu xaw a xeeb? Ndax amul fu mu jaar. Te bu politique jotee, doomu Kaolack yi jóg politique. Kon politique bi dafa war a doy. Li war a am sens mooy doomu Kaolack yi nañu dajaloo nekk benn, fexe nañuy defaree Kaolack. Maa ngi leen di sant.
Ah, xaaral, ala ah, mënta ñàkk, parce que dañ laa yàgg a dégg ngay def appel ci coalition pour Kaolack. Ñii taxawal nañ coalition. Amadou Diallo, da ngay ñëw fekk si coalition bi wala déet? Lu xew?
Waaw, tey dinaa leen leeral coalition boobu. Coalition boobu, yaakaar naa biñ koy tëral nekk ma Sénégal, maa ngi Amérique. Loolu dama ci waxtaan ak sama frère, waxtaan seeg ñeneen ñoo xam ne initiative bi ba ma ko jëlee yàgg na. Ma ne président, instant bi soxlaatuñ parti, soxlaatuñ mouvement, dañ soxla doomu Kaolack gi ñëw daje. Doomu Kaolack gi nag ñëw daje di woote ci politique, naan man damay politique, nii laa mel, nee laa mel. Kaolack soxlaatul loolu. Kaolack xam nga lim soxla? Kii dimbale Kaolack mu jag. Te moom mi bokk na si ñi nga xam ne tey boo compté Kaolack, waa yu bëgg Kaolack mën naa nekk pay. Man soo gisee tey man naw ko, mu nekk koo xam ne ku ma naw la, dafa bëgg région de Kaolack. Ba pare dafa ànd ak loo xam ne lu jafe la ci nit, mooy yéene. Loolu nag dafa manqué ñu bari fii biir Kaolack, parce que ku ci nekk da ngay xool sa intérêt bopp, te intérêt boobu la ñu war a jël teg ko fële, xool intérêt région wu Kaolack. Commune Kaolack dafa doy. Bi ñu juddoo ba léegi assainissement bi, wax naa ko, assainissement bi depuis Valdiodio moo ko fi defaroon. Boobu toll ñu nii ñu toll, te ba tey assainissement boobu moo fi ne. Kon jàpp naa ne monsieur le maire Serigne Mboup, yaakaar naa du tey rek laa ko wax, wax naa ko démb, wax naa ko barki démb. Xam nga, xam-xam dafa bokk ci ngay toog di waxtaan, di weccoo ay xalaat. Tey Kaolack soxlaatuñu dara bu dul assainir Kaolack ak voirie yi. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne coalition bii di ñëw nag, ñu ngi ko tuddee coalition doomu Kaolack. Coalition doomu Kaolack. Kon képp kuy journaliste, képp kuy doomu Kaolack, woo nañ la si biir coalition pour nu ñu àndee weccante xalaat pour mun a defar Kaolack. Wasalaam.
Ngoné Saliou TV,